Aywa, ñu dem, Chérif, ci yéenekaay yi ak lanu xëyee, doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur, soxna Fati, xibaar yu bari, commencé ko kon ci secrétaire général bu SAEMS. Moom nag SAMES, moom mooy syndicat bi ëmb médecins yu Sénégal. Ñoo ne kon ci déclaration bi nga xamante ni rek de guerre des médecins. Photo bi nag SAEMS, ki jiite SAEMS moo fi nekk. Xam naa gars yi duñ ci xaw a juum. Daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy li ni xaar ak pédale yi. Ñëw na kon ci état beeg table négociation yi, waxtaan moom mi nga xamante ni moom mooy Mamadou Demba Ndour. Yéen kaay bi ñëw également ci président Bassirou Diomaye Faye ak nomination conseil des ministres. Curiosité ci wàllu nomination yi, moom président Bassirou Diomaye Faye dàq na directeur boo xamante nekkatul en fonction, muy Soumaré mi nga xamante ni gis nga ko ci li nga xamante rek ci wàllu formation professionnelle. Le dossier fonds force Covid 19 bi tamit, garde des Sceaux, ministre de la Justice di Ousmane Diagne évoqué na ko démb ca conseil des ministres. Fati, xamoon ni juróon na ci coow ginnaaw bi ci Cour des comptes daal di indee lu ni mel. Wàllu njubal ba léegi rek ak drogue, secret arrestation Ablaye Seck. Moom nag gis nga ko, trafic international de drogue lañ ko daal di jàppee, moom mi nga xamante ni doom la ci Idrissa Seck. Lac de Guiers également ci wàllu escroquerie, moom nag ay plainte ñoo ko dàpp. Gis nga plainte yi bëri na, daanaka 15 la ci mbiram visa, ba tax na kon teg nañ ko loxo fële ca Géejawaay. Soxna yi nga xamante nag, Fati, gis nga ko, mbiram jaasi rek yu ni mel moom moo leen dabak ñu teel ci ñoom. Indi na ay témoignage ci biir journal bi ak li nga xamante ni kon moom moo jëm rek ci licence frauduleuse jëm kon ci ay fédération sénégalaise bu football.
Aywa, ñu dem ci Le Quotidien.
Mi ngi noonu kon ak Ousmane Diagne, garde des Sceaux, ministre de la Justice. État bi déconfiné na li nga xamante ni moom mooy dossier ba. Bu ne confinement nag, mbiram mbas maa taxoon. Am na rapport bu ci Cour des comptes defoon ak la ci luubal am démb. Kon mbir ma évoqué nañ ko ci conseil des ministres, ndax am na lu ci Cour des comptes daal di sàkkoon. Di ñëwaat également ci li nga xamante ni mooy nomination yi, le projet Case c'est fidèle, gis nga ko, muy Aïda Mbodj, Dame Mbodj ak le capitaine Touré, Ablaye Seck mi nga xamante ni également teg nañ ko loxo ba ci BRT bi.
Aywa, Le Soleil lu mu xëyee?
Ci BRT ba léegi, gars yi nag kontaan nañ, maanaam voyageurs yi nga xamante démb jël nañ bus rapide transit diggante Guédiawaye ba Petersen. Mi ngi noonu ak le ministre bi dénk wàllu transport di Malick Ndiaye, ak témoignage yi nga xamante ni kon ñii di clients yi daal dinañ ko ciy wax.
Ñu dem ci Libé.
Libé daal ñëwaat ba léegi Sicap Touba ak Sicap Saly, Sicap Diass, Sicap Thiès Pyrotechnique. Ñëw kon ci li nga xamante ni rek ci rapport ya ak luubal ga ca daal di am lu toll ci 2 milliards ak yu topp yoo xam ne dépassé nañ ko, projet boo xam ne daanaka amut, ah toog la ko daal di tuddee. Mbir maa ngi nii kon ci biir yéenekaay bi. Ak tamit chamboulement continu jëm ci nomination yi nga xamante ni commencé nañ di wéy ci direction yu bëri fii ci Sénégal. Et puis tamit ARCOP bi ngi annulé contrat d'exploitation des chantiers réparation navale, mooy mbiram Dakar Nav bi nga xamante ni kon déggoon na ko, ak tamit suspension attribution provisoire.
La Tribune ak Ousmane.
Ba léegi rek suite judiciaire ci dossier yi nga xamante ni kon mooy yi gën a tàng. Mi ngi noonu kon ministère de la Justice bi mu ngi noonu visé na lépp lu jëm kon ci ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo def lu ni mel, ba tax na mbir mi càmbar nañ ko dem waxtaanee ko ca conseil des ministres. Sonko opte pour le riz brisé non parfumé, mburu ma ak suukar si ci wàññi gi nga xamante ni bëgg nañ ko wàññi. Accident yi tamit, fàtte ni nga ko tàmbalee sànq, ma ngay bëgg a bari ak ñeenti nit yoo xamante ñàkk nañ seen bakkan ci 2 fan fii ci Ndakaaru. Amadou Ba moom it gis nga ko, ma ngay wéyal di wàllu politique.
Walf Quotidien.
Ci coût de la vie la daal di ñëw, cheraayu dund gi ak ambition bi nga xamante ni ci wàllu wàññi gi gouvernement bi finalement kon riz brisé ci ceeb ba non parfumé la daal di bëgg a wàññi, mburu mi également ñu daal di koy wàññi ba ci suukar cristallisé ak dëwlin ji. Lansana Gagny Sakho nee na quasiment mbir mi du yomb à court terme, dafa am lu mu laaj. Santé publique, pénurie d'oxygène ci wàllu hôpital, lii moom musiba la. Et puis tamit promotion de Pastef et ses alliés jëm ci nomination yi nga xamante démb ci conseil des ministres mujj naa am démb.
Ñu dem ci Les Échos.
Daal ñëwaat rek ci li nga xamante ni gis nga ko mooy récompense alliés yi ak ndaw ñi ci daal di leen di am ay promotion: Aïda Mbodj, Habib Sy, Dame Mbodj, capitaine Touré, Marème Soda Ndiaye ak ñi ñu bëri ñoo xamante ni gis nga ko. Sauf erreur mooy bourde bi nga xamante ne mee ko noonu ko muy Souleymane Soumaré. Moom nag dañ ko dàqoon le 11 janvier 2023, nekkatul kon directeur ba ka fa nekk kon moom mooy Mounirou Sy, ah qui est le DG. Kon Mounirou lañ waroon remplacer kin ko fal dem. Et puis baisse bi, aucune mesure concrète prise hier en conseil des ministres, buñ sukkandikoo ci journal bi. Xanaa rek loo xamante ni junj na ko moom le premier ministre, yaakaar ne dina am ci yooyee dans bokk na ci kon suukar seek riz non parfumé bi ak tamit dawlin ji.
Aywa, ñu dem ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour ñëw na ci li nga xamante ni mooy baisse ba léegi rek, délai de baisse Pas de ah, dafa mel ni daal gis nga ko, wàññi googu nemmeekuwun ko ci 15 mai bi nga xamante ni moom la premier ministre Ousmane Sonko daal di waxoon. Gis nga ko rek, en conseil des ministres moom ñëw na ci rapport après concertation ak acteurs yi. Sonko déclaré, nee na daal jàpp na ne réalité pouvoir gëmu ko, maanaam lay yi nga xamante ni am na ñoo xam moom la ñuy layoo ngir bañ a jëfee liñ digoon askan wi. Dafa mel ni kon loolu dab na ko. Et puis doomu Idrissa Seck bi daal di arrêté ci mbiru trafic international de drogue. Gars yi nga xamante tamit également nommé na leen, bëri na rek ci wàllu administration Diomaye en place. Et puis tamit Amadou Ba ma ngay waxtaan ak AFP ak PS ngir lëkkaloog seen biir, xëy na daal di dummoo yi ñii di waa APR.
Aywa, ñu dem ci L'As Quotidien.
Gis nga ko, les alliés en mise sur orbite, nommé nañ leen nag, commencé na ko démb ak conseil des ministres. APR mi ngi reconquête du pouvoir, ci loolu lañ daal di nekk ci wàllu politique.
Source A lu mu xëyee?
Source A daal di ñëwaat rek ci Mélenchon, Ousmane Sonko. Gis nga ko rek, droit des LGBT, mooy ay borom ñaari tur ak yu ni mel. Mel ni kon alliance contre nature la ko daal di tuddee, ak tamit l'homme bi nga xamante ni loi Taubira ci atum 2013. Dinañ ñëwaat égal, soxna Faty, ci nomination yi. Gis nga ko, bari nañ trop, 52. Soxna Aïda Mbodj ci la daal di bokk. Et puis tamit président Bassirou Diomaye Faye ñëw rek ci li nga xamante ni mooy Malick Ndiaye ak BRT beeg yu ni mel. Mauritanie tamit, candidat bi nga xamante dàq nañ ko, mi ngi koy ñaawlu.
Aywa, Le Témoin.
Muy direction société nationale, Bassirou Diomaye Faye nomme à tout va la ko daal di tuddee. Démb nag bari na trop, gis nga ko, muy Aïda Mbodj ba ca sax Soleil, am nañ ay remplaçants yu bees, lu bari na trop en tout cas nomination yi. Transport aérien aussi, les billets d'avion prennent les airs. Dafa mel ni kon mi ngi bëgg a yokk. Yéen ñi tukki bitim réew tàmm ko.
Ñan?
Sa classe gi, comme doo jóg ci roppalaan, nee nañ billet yi yokk na. Diomaye war na laa bale, war ñi bale, war nga cee bokk ci ñi ni bale. Fati, kon comme munoo wax, ñu dem ci Sud Quotidien.
Tey loo jël bi nga xëyee?
Café Touba.
Nga laal dara.
Café Touba du tàggale nit ak sagoom. Café Touba.
Sasal dinaa waxal lu rëy tey balaa émission bi jeex.
Daal di ñëwaat ci nomination yi ba léegi rek, coup de balai ah se poursuit. Mi ne Bassirou Diomaye ba léegi la yoroon ca jamonoy campagne ba, commencé na ko ci direction générale yi ak nomination yi nga xamante ni def nañ ko démb. Et puis tamit BRT bi, soxna Fati, commencé naa daw.
Tàggat yaram ak record Jackson, temps yi moo xew de.
Waaw, donc gars yi ko doon critiqué, wante gis nga course à l'Europe ah, dafa mel ni rek ñoom ñi ngi sësu ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Tottenham bu Pape Matar Sarr ah, diggante kon li Chelsea la ak ñi nga xamante ni ñooy Tottenham. Et puis tamit gis nga ko rek, muy Souleymane Cissé, attaquant Jaraaf. L'objectif kon c'est de terminer meilleur buteur. Moom it mu ngay xëccoo, ndax Jaraaf ñi ngi xëccoo ak ñi nga xamante ni kon ñooy Teungueth FC ci li di Ligue 1 bu Sénégal.
Stade.
Europe, meilleur buteur sénégalais de l'histoire, Sadio Mané en tête devant Niang, ah, muy Mamadou Niang ak ki nga xamante ni kon mooy xëy na Papiss Demba Cissé lay wax, Bokande ak Demba Ba. Ñoom nag ku ci nekk am nga taxawaay boo xamante ni amoon na ko. Ukraine kii fa lay football. Le nouveau Sadio Mané perdu à cause de la guerre. Dafa mel ni moom it Samba Diallo mi ku ne xamoon na ko. Samba Diallo bokkoon na ci footballkat yi gagné woon sax Coupe d'Afrique ci petite catégorie bi. Dafa mel ni guerre baa tax kon mu daal di réer. Marseille perd ses illusions jëm kon ci Ligue 1, course à l'Europe, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy les Olympiens ah.
Lac 2 ci suñu làmb.
Waaw, Lac 2 mi ngi ciy jafe-jafe ba léegi, mi ngi ci garde à vue ci commissariat bu Guédiawaye ci mbiram escroquerie bi nga xamante ñu ngi koy topp. Et puis tamit Jackson Junior, fils de Gaïndé, doomu Kayor en lice jëm kon ci Guédiawaye mbooloo en alerte maximale. Ñoom nag xëy na ñu ngi ci mbir yi combat yi.
Jërëjëf Chérif, mu nekkoon yéenekaay ak lu ñu xëyee pàcc bu njëkk.